أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المعذر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal képp ku nekk ci xet-xet ak jafe-jafe ak ay feebar, yal na Yàlla yëkkati la, may la jàmm, may la tawfeex. Ñu dikkoon nag ak yéen ci suñu darsu muy Ruuhul Adab, du ko defee ci ëttu xam-xam. Ñu àndoon nag ak yéen di ñaan ba tey tawfiq, Yàlla nu Yàlla may tawfiq ju wér, taw ji ju sax, tawfiq boo xamante ni fu mu dem rek ñu ngi ànd ak yéen. Mu ni ñu yemoon nag iza sarata. Bàyyi nee na iza sarata, ndem soobu nga fi itikaaril wirdi, di jàppi wirdi wi, fa laazim na nga taqoo al adaba, teggin, qadaral addi, comme dayo ba. Bàyyi nee na boo sooboo ci tarixa bi nag, na nga xam teggin, xamal teggin ci mboolem nit ñi. Bokk na ci suruutu tarixa bi sax ni adamul muqataati fi jamii naasi, mooy ñàkk dagg wanteeg bépp nit. Toog rek di meru ak nit wala di ko noonoo wala nga bako, yow xamal ni yow loolu bokk na ci charte tarixa bi, ni bés boo daggee nit ki rek, waxuma la koo bokk tarixa sax, waaye nit rek boo daggee ak moom, yow sa jullite dafay des lu bëree bëri, ndax ab jullit du noonoo, du bañ nit ki. Moo tax Cheikh Tidiane nee na man sama taalibe yi buñ di noono wante, buñ di xuloo, buñ di xeex. Waaw, ndax bés boobu mu ni ko sama maam wax na ma ni bu leen ko lor. Ñu ni lan mooy lor sa maam? Mooy lor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni mooy ngeen lorante, ndax boo leen lorante rek, nee na dafa mel ni moom ngeen lor, ndax wax na ni li anna asxaabuka, yow Cheikh Tidiane, asxaabi yi, wax na ni yow taalibe Cheikh Tidiane yi, sa taalibe yi samay taalibe lañ, kon buñ di lorante. Moo tax ni nuñ wuttandiku bu baax di lorante mboolem nit ñi ak mboolem dëkkandoor yi, nañuy bàyyi di lorante, ndax nit ki danay toog di jaamu Yàlla, di julli, di xoor, di def ponk yi, mboolem arkaanul islaamiya mu koy def, waaye nag benn mbir boo xamante ni def nga ko di lor sa mbokk rek wala lor sa dëkkandoor, yow xamal ni sa jëf yooyu nga doon def sax mën nay màbb, nga bokk ci ñi ñuy tuddee al muflisuun, ñi nga xam ne dañ leen di fles, mooy ñi nga xamante ni dañuy yaakaar ni li ñuy def lu baax la, ñu ngi yéwénal, ñu ngi baaxal, te fekk benn mbir bu ñuy def rek lu ndaw moom moo yàq seen mboolem jaamu Yàlla. Nañuy xam yërmande ci nit ñi, xam yërmande ci seen dëkkandoor yi, xam yërmande ci mbindeef yi tamit, waxuma la sax nit waaye mbindeef. Ndax toujours rek Yàlla mi ngi ñax jullit bi di wax ni jullit ñi dañoo war a nekk maxaam, dañoo war a taxawee maxaama Yàlla fii ci suuf, li ñuy tuddee arrahman, mooy maqaama Rahman lu ñu war a taxawee ci suuf, mooy yërmande Yàlla ni mu amee yërmande. Am na benn addis boo xam ni ñëw na, bu nekk addis bu wér. Boo demee ci Baay indi na silsila bi yëpp, boo demee ci al ajjatul ula, Baay mu ngi ko indi foofu noonu, indi mboolem silsila bi. Baay yonent bi nee na, arrahimuuna yarhamhumu Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Xam leen ni kii di yërëmee, yonent bi nee na xam leen ni kii di yërëmee kenn rek la, te mooy Yàlla. Ngalawaay yéen mbindeef yi, yërëm leen ñi leen féete suuf, ki leen féete suuf yërëm leen, ñii féete suuf nañ yërëm ñi féete suuf, ñii ci kaw yërëm leen. Ana lan mooy loolu? Mooy lan? Mooy nañuy am maxaama yërmande, nañuy yërëm mboolee di mbindeef yi, mbindeef yi Yàlla rek, moo xam bépp mbindeef bu mënta doon, donti sax du nit, na nga ko yërëm, am yërmande ci moom. Bu ko defee Yàlla mi ci kaw, mi nga xamante ni firiwut ni Yàlla mi ci kaw, mais daf na firil ni tamit ñi ci kaw yërëm leen. Mooy lan? Am na ñu koy firee ni ki nga féetee kaw, koo xam ne yaa ko man koy dimbalee, waaye ngal la yërëm ko, bañ koy naqaral, bañ koy teg bett métit, ki la féetee kaw mën la yërëm. Loolu mooy maqaamu kii. Ma indi la yenn hikaaya rek yoo xamante ni am na benn waay bu ñuy tuddee imaamu Shibli. Li may wax ni boo demee ci Durratul Xarida bu Muhammad an Nazifi, imaamu Nazifi indi na ko fa. Imaamu Shibli benn waliyu Yàlla la woon boo xam ni sufiyanke la woon, nekkoon koo xam ni zahid la woon, nekkoon ko dëdd, moom imaamu Shibli. Nga xamante ni ndeysaan bi mu gaañoo, nee na dafa am benn waay boo xamante ni dafa toog, yaa ngi dégg de, dafa Toogoon rek, toog rek gént ko. Imaamu Shibli daal koy feeño, mu ne ko: "Xaa yow Shibli, xam naa ne yaa ngi ci aljanna yu kawe yi." Yaa ngi dégg de? Imaamu Shibli tontu ko, mu ne ko: "Eh yow taalibe bi, est-ce que xam nga ataarifu bi maada xafartu lak wala xafartu lii? Est-ce que xam nga ne lu tax Yàlla jéggal ma?" Mu ne ah, wala Yàlla moom moo taxaw posé ko yow ni: "Yow Shibli, ataarifu bi maada xafartu lak? Est-ce que xam nga lu tax ma jéggal la?" Imaamu Shibli neen: "Ah, sama xoor yi moo tax nga jéggal ma, sama julli yi, sama haji màkk yi, sama def yu baax yi, sama naafila yi." Yàlla nee na: "Sa jëf yi nga def yooyu yëpp nanguma ci dara, yi nga def yooyu gëruma ci dara, nanguma ci dara. Li tax ma dugal la aljanna, lenn rek moo tax ma dugal la aljanna, mooy dafa am benn jour yaa ngi dox ci mbeddi Bagdaad yi, romb benn muus boo xamante ni mi ngi sonn, sedd bi mi ngi ko jàpp, nga jàpp ko, dimbale ko, sàng ko ba sedd bi denc ci moom, bu mu doxewaat ay soxlaam. Mu ni gis naa ni yërmaande gi nga am ci muus mooma, yërmaande googu la am ci yow ba dugal la, waaye jëf yi nga defoon yépp nangu ma ci dara." Moo tax may wax ni irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Yërëm leen ñi leen féete suuf, ñi ci kaw mën leen a yërëm. Mooy Yàlla mi ñu tiim, Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu tiim ci mbooleem kàttan yi, mën ñu yërëm. Nu ñu yërëm ñi nga xam ne ñun noo leen ëpp xel, yërëm ñi nga xamante ni ñun noo leen féete kàttan, ñun noo leen man ëpp leen am-am, nañ leen dimbale ñooñu, Yàlla mi nga xamante ni mën ñuy dimbale. Beneen xikaaye bi moom mooy Imaamul Ghazali nga xamante ni moom mooy xujjatul islam, moom mooy layul islam tey si tey ba islam bi yëpp di layee ëllëg yowmal qiyaam, mooy Imaamul Ghazali. Am na benn jour ba tey indi na ko ci Durratul Xarida boobu bu Yaqutatul Farid. Nee na benn jour dafa doon bind, di bind, di bind, dem benn ba yàgg rek benn weñ tak ci xalima bi di naan. Mu taxaw teey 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 ba weñ bi naan ba pare, ba jóg ba naaw, moom mu door a continuer. Waaw, loolu nag bi mu ko defee fàttee na ko bu yàgg. Bi mu demee moom it dem ba yàgg, yaa ngi dégg de, bi mu demee nee na ñu nettali xitaaye benn waay feeñu ko, di ko Imaamu Ghazali feeñu ko. Waliyu Yàlla bu feeñu nit nag, loolu du njombe, loolu du xarwa, du kéemtaan, mais lu mën a nekk la, ndax waliyullah la ñu wax, mooy ñoom ñoo méngoo Yàlla. Kon Yàlla da leen di may loo xamante ni ay tawfiix li yu bari. Mu feeñu taalibeem bi nag. Bi mu ñëwee nag, mu ne ko: "Yow, bi ma yeggee àllaaxira, xam nga lan la ma Yàlla wax? Yàlla daf maa woo, mu ne: yow Imaamu Ghazali, est-ce que xam nga lu tax ma jéggal la?" Mu ne waaw. Imaamu Ghazali nee na: "Sama xam-xam bu bari bi, sama taalif téere yi yu bari yi." Waaw, Imaamu Ghazali nga xamante ni mbooleem funuun yi rek jàng na ko, ba ci xisaabul falak nga xamante ni bariwul ñu ko jàng, jàng na ko moom Imaam Ghazali, ba ci falsafa wax na ci moom Imaam Ghazali. Yàlla nee na ko: "Yooyu yëpp gërëmuma ci dara, mais lenn rek laa xamante ni ca laa la dugalee aljanna, xool la, maye la ci yërmande. Mooy lan? Mooy keroog bi ngay bàyyi weñ bi di naan ba man ni nga door a yëkkati ci loxo, ci loolu laa la jéggalee, laa la yërëmee. Ngir lan? Yërmande bi nga am ci weñ woowa moom laa am ci yow, moo tax ma dugal la." Kon tey si tey xoolal bés bu loroon weñ boobu rek, wala kee daal di lor muus moomu rek, ana lan moo ko ciy fekk? Moo tax ni war nañuy am yërmande ci mbindeefi Yàlla yi, war nañuy am yërmande ci diggante, waxuma laak nag nit ak nit, mbindeef boo xamante ni nit ko gën a foor fuuf, nga am ci moom yërmande, ci la la Yàlla dugalee. Waxuma laak nag ngay lor doomi aadama, di ko lor ci sa làmmiñ wala di ko lor ci sa wax. Lu mat a bàyyi xel la, ndax jullit dafa jafe. Jullit du di laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla al mashriq wal maghrib. Alquran nee na baax nekkul nit bis bi jot ngay jublu penku bi di jublu rek di julli, wala xaj màkk nga dem xaji, wala xoor nga xoor. Loolu du jullit rek. Waaye julli mooy nga gëm Yàlla, gëm ay mbokkam, gëm li nga xamante ni mooy lan, ay doomam, gëm lépp. Yàlla nee na, wax nañu ni al ibaadu kulluhum iyaalullah, ahabbu alallahi anfaahum li iyaalihi. Yéen, Yàlla nee na mbindeef yëpp, mbindeef la wax, mbindeef yëpp samay doom lañ, mbindeef yëpp man maa leen moom, waaye ki ma gën a bëgg ci mbindeef yi mooy ki nga xam ni moom moo gën a jëriñ mbokk yi, moo gën a jëriñ mbindeef yi, moom moo gën a jëriñ nit ñi. Kooku laa gën a bëgg ci sama njaboot googa. Waaye kii di lor mbindeef, sama mbindeef yi toujours, kooku laa gën a bañ ci sama mbindeef yi. Kon nañuy bàyyi lorante ci wax, di wax loo xamante ni day lor nit ki, wala di jëf jëf joo xamante ni day lor nit ki. Yal na Yàlla musal na ci loolu. Kon nag jar nañu bàyyi xel ci bu baax. Moo tax bàyyi wax ni na nga xam ëdëb ci mbooleem nit ñi. Yaa ngi dégg, te ëddëb ba na nga am ëdëb nag fi zahiri, ci zahir wal baatin.
Waaw, bu teewee, bu nit ñi teewee amal ëdëb, waaye yow ngay ngistal bu nit ñi teewee yaa ngi am ëdëb ci ñoom di def di tawazon boo xamante ni nekkul sa xol. Ba nit ñi génnee foofu nga leen di jëw, di leen di wax ni ëdëb boobu amul benn importance, amul ñett. Ëdëb nag dafa am ñaar, dafa am lu ñuy tuddee ëdëbu shar'i ak ëdëbul xaqiqi. Ëdëbu shar'i mooy lépp loo xam ne yonent bi mi ngi woon ci nga nekk ca, ay ndigleem nga def ko, ay tereem nga bàyyi ko. Lépp loo xam ne Yàlla digal na la ko nga def ko, loolu tere nga bàyyi ko, loolu mooy ëdëbu shar'i. Ëdëbul xaqiqi nag moom mooy lan? Moom mooy adamul isbaatu shay'un, mooy nga ñàkk saxal dara lu mooy Yàlla, mooy laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah, ci zahir ak ci baatin nag. Bihi ci ëdëb boobu yu raqaa la yéegee almaru ascam lil mawaatini jëm ci ndëgguy kawe yi. Mooy lan? Mooy ëdëb boobu noonu mu am ci lay mën a yéegee ci maxaamu yu kawe yu mu bëgg a yéeg. Waaw, ëdëb boo ko amee rek, boo suufilee sa bopp rek Yàlla yëkkati la. Waaw, ndax taw lu mu kawe kawe, garab lu mu kawe kawe, ndox du ci taa, ndox ci ron garab yi lay taa. Montagne lu mu kawe kawe, ndox bu ñëwee ci ron xur yi ci lay taa, ci lay ndox mi di dem. Moo tax am na benn waay, benn sufiyanke, benn góor Yàlla, mooy dafa mas a toog mu ni xaatifu rabbaani daal di wax ak moom, mooy Amru ibnul Farid. Amru ibnul Farid neen dafa toog xaatifu rabbaani wax ak moom. Xaatifu rabbaani boo ko déggee mooy téléphone Yàlla bi di wax ak góor Yàlla yi, ñu koy tuddee ilham, nga xam ne moom mooy wax ak ñoom. Nee na dafa toog rek ni yow sëriñ bi, wa in kunta bi min nuqtatil baa'i xafdatan rufi'ta illa ma lam tanalhu bi hilatin. Nee na yow Amru ibnul Farid, bés boo suufilee su bopp comme baa gi, xam nga bismillahi dañ ko tomb ci suuf, maasaat ko ci suuf, dafa suufi suufilu ba boo xoolee baa googu noonu nag moom moo làq mbooleem mbóot yi. Alxuraan li muy rëy rëy ak li muy màgg-màgg yëpp nu ngi ko dëxañ ci nuxta baawul basmala boobu. Mu ne ko baawul basma boobu li tax mu mën a yenu ni teg kenn déggu ko, lim yenoo diis moo tax. Waaye boo gisee nit di yëngatu bëri wax barigu bu yoree dara du yëngatu. Léegi nag looloo tax baa boobu noonu ni tekk te fekk moom moo yenu lépp. Mu ni yow Amru ibnul Farid, bés boo suufilee sa bopp ba mel ni baa boobu noonu, rufi'ta illa ma lam tanalhu bi hilatin, dinaa lay yëkkati jëm ba nga am loo xam ne mosoo koo yaakaar ni danga ko am ci ko suuf. Li la koy may mooy suufilu boobu comme nii baa boobu suufi la. Xaqi qadri wa miqdaaril azim. Li moo nekkoon suñu darsu, di jéggulu lépp loo xam ne wax nañ ko fi ci ay njuumte. Ñu ngi jéggulu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.